Déglu naa débat bi, am na solo trop. Mais li ma waxoon keroog rek, xam nga affaire yi moom amul tàyyi.
Dëgg la.
Waaw, ñun daal instant bi dafa jot nag moom ñun xale yi ñu yeewu. Yeewu bi mooy ñu xam li ñu bëgg, xam suñu avenir. Waaw, ma wax la dara nag, Touba nag jeunesse bu am fulla ak fayda ñoo fi dëkk ji, mais xam nga dañ leen a xaw a jàpp otage si benn côté, mooy si côté sëriñ bi. Waaye xale yu am bëgg-bëgg ak gëm-gëm, Macky Sall depuis mu toog ba léegi mënul fexe ba xale yi voteel ko. Touba moom mënu fi am dara, mënu ko gañe.
Wallaay.
Mais xam nga xale yi benn affaire bi des mooy dañ leen a xaw a jàpp otage si sëriñ bi, di leen tegal loo xam ne taxawul. Loolu nag laa bëgg xale yi Touba yi, jeunesse bi ñu yeewu. Ñu yeewu te xam ne nag fi mu toll nii suñu avenir ñoo ko mën a defaral suñu bopp. Gis nga ko, maa ngi dégg léegi li mu wax si Mbàkke Mbàkke yi, Mbàkke Mbàkke yi loo si wax am na lu ñu am na loo bàyyi.
Waaye déet waay.
Keroog wax naa la ko. Wallahi asim loo wax am na lu ñu bàyyi. Gis nga génération bii ngay gis nii tey jii, xam nga keroog wax naa la ko, xam nga am na ñoo xam ne dañ naan boo waxee ñu ne noonu Serigne Touba, yow jiji yow moomu tey ku xar sa xol fekk Serigne Touba, Serigne Touba kenn bañu ko. Wax day yenu maanaa, Serigne Touba kenn bañu ko. Xam nga léegi lan moo andi wax ji mooy ñu xoolaat nag li andi critique yi. Est-ce que tamit génération bii fi nekk ñi ngi li sëñ bi nekkoon?
Loolooy wax.
Loolu moo jar a xoolaat. Maanaam wax ji nit bul ne kenn noonu Serigne Touba, parce que Serigne Touba man gëw ma ne am na noonu. Koo fekkantilul jamono mu liggéeyal Yàlla ba am li mu am, kan mooy noonoo ak moom?
Kenn.
Wax ji yëpp nag mooy li jar a xoolaat mooy ñi fi nekk nan la ñu toogee, est-ce que li fi sëñ bi bàyyi woon ci lañ nekk? Loolu mooy wax ji. Ñun xale Touba yi, ma wax la benn affaire nag, ñi ngi yeewu nag. Benn Mbàkke Mbàkke dootuñu nax, dootuñu ko nangu, dootuñu ko nangu de, parce que ñoom seen poos ak seen bopp lañ fi nekkal. Li ma waxoon keroog dama koy répété waat mu leer. Tey jii li may wax ak yow ni tey am na fi ay arrêt yoo xam ne boo ko demoon sa yaram day daw. Ku mel ne ay Mbaare wala nga dem Madiana wala nga dem ay Allié jàpp ay Baxdaat. Touba maanaam dafa am benn réer goo xam ne si jeunesse bi moo jot nag ñu yeewu. Yeewu gi da ngay dugg si ab koñ du am courant, dama si sancaan yi li ma lay wax nii, parce que man li ma lay wax nii dama see teg sama bët di ko dund. Da ngay gis benn kër mooy tàkk am courant leer naññi, boo waxee kan moo ko moom dañ naan la borom Mbàkke la sant. Yooyu moo fi jeex. Da ngay ànd ak sa yaay dem sa hôpital ba taxaw magu jëm di rang ay tànkam métti, xale bu ndaw ñëw dagg rang bi, ñu ne la num sant, ñu ne Mbàkke, ñu jël ko si suuf. Da ngay gis oto boo xam ne du am këyit di daw si dëkk bi nu mu ko neexee, duñ ko téye. Lan la ñuy wax? Borom nu mu sant Mbàkke. Ñooñu est-ce que taxaw nañ pour defar dëkk? Est-ce que taxaw nañ pour développer dëkk? Est-ce que ku leen yaakaar dëkk bi dina avancer? Nañ waxante dëgg. Léegi nag li fi des mooy jeunesse bi laay wax, nañu yeewu, surtout Touba, xale yi nañu yeewu, am suñu fulla ak suñu fayda. Gis nga am réew ëllëg si ay xale la nekk, maanaam mag ñi dem nañ ba pare. Sëñ Muntaxa dëgg la, dañ koy ñaanal mu wér, mais moom amatul lu muy prouvé si àddina lu dul jaamu Yàlla moo ko dese. Parce que tey moom lan lay xalaat koo xam ne yaa ngi si sa 87 ans wala jëm jëm kaw, te bari na loo xam ne li ma leen waxoon keroog. Mais tey ay ñoom sëñ Bas ñi ngay gis nii, ñoo xam ne ay xale yu ndaw yor ay milliards, nekk ay milliardaires, ay xale yu tuuti. Tey Touba boobu duggee ñu yor kër yu rafet yi, ñu yor 4x4 yu baax yi, yor alal ji. Léegi ñooñu ñun buñu leen yaakaaree fan lañ jëm? Li des nag mooy jeunesse bi, man tout le temps ñoom laay waxal, surtout nag Touba. Touba man maa ngi def lépp lu ma man, te lépp lu ma man dinaa ko def ak ñi ànd ak man ak ñi bëgg suñu njariñ, mooy ñu xeex pour suñuy doom ëllëg. Mbàkke Mbàkke yi fi nekk yépp, lu femme bi wax am na lu mu bàyyi, ay dóorkat lañ. Lu leer laa la wax. Ñi fi nekk naan sëñ Touba yi tey jii am na si ñoo xam ne tey Touba ñoru leen, seen bopp dong lañ fi nekkal, di wut ay jongama yu baax ak ay oto yu baax, di defar seeni avenir. Li ma waxoon keroog, ñun ñoo fi nekk Touba di sonn, suñu yaay yi di sonn, dañoo yori kër, yori jabar, yori doom, war leen dundal, war defar suñu avenir, leneen ak leneen war ñu. Léegi nag xale Touba yi nag instant bi ñoo ngi yeewu, te yeewu googu nag bu ñu yaakaar ne gis nga ñi ñuy jël di leen solloo ay tani di leen xeexloo, nañu bañ. Sëñ Touba xeexloowul woon kenn. Ñii ni même ñi ni attaqué naan ay noonu sëñ Touba, sëñ Touba amul noon jiji.
Amul noon.
Ko nañu yeewu.
Waxaat ko ci kaw.
Xam nga lan la mooy? Waaw.
Waxaat ko ci kaw.
Xam nga lan la mooy lii ñu nekk mu dul dëgg lañ bañ mu leer. Nañ waxante dëgg.
Dana leer.
Tappale yi ñu nekk nii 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 nii, maanaam lañ bañ mu leer, lañu bañ mu leer.
Lépp dana leer.
Waaw, parce que yow mi nekk biir Touba, nekk taalibe, tey ji yow di daw, yow loo sañu ko def ay Mbàkke Mbàkke di ko def pour lan?
Da ngay xool.
Yow sa jabar tey bu génnoon tuuti teg mees si boppam, ñu jàpp ko, futti ko, toroxal ko. Mbàkke Mbàkke bu jigéen romb la fii teg mees ba si taat yi, te da nga siy teg sa bët. Li ma lay wax nii nag gi ji man waxantuma ko lu leer, te ku dëkk Touba dig ma déglu, xam nga li ma lay wax. Te képp koo xam ne yaa ngi dëkk Touba, ah, te nag li ma lay wax nii man sama xol moo fees, ma am fa ma ko jooyee ñëw di ko fi jooy. Mais jàppal ne nag jeunesse Touba bi yëpp li may jooy nii mi ngi seen biir xol, mais dañoo amul possibilité dugg. Am na ñoo xam ne amuñu fitu dugg wax li leen naqari. Mais li ma lay wax nii, jàppal ne nag samay morom laa la wax, ñëpp ñu nekk si biir dëkk bi loolu la ñuy jooy.
Ah, sëñ Mountakha mi tey jii, d'accord, mooy suñu kilifa, mais dafay def loo xam ne man si biir jeunesse bi laay nekk di dégg ñoom ñuy critique maanaam si jëfinam. Pourtant temps corona bi fii jël na 200 millions jox ko état bi. Te keroog Touba am na fi ñoo xam ne man mii ak ñeneen ak ñi ñu ngi si biir dëkk bi di souffrir, di sonn, amuñu luñ lekk. Nañ waxante dëgg ji yi, te ay xale yu ndaw ñoo toog si biir dëkk bi di metti li lool, di ko naqarlu. Kon xam nga kon jeunesse bi am nañ lu leen metti, am nañ lu leen metti torop torop torop. Léegi nag instant bi affaire bi lan la? Mooy xeex. Xeex bi nag laay woo jeunesse bi nañu yeewu. Bu ñu benn Mbàkke Mbàkke naxati, bu ñu nangu kenn di ñu nax.
Wallaay.
Waaw, Touba nag lépp lu ñu woo si liggéey Touba dinañ si dem ba jeex. Mais nag naam nag léegi affaire tappale yeeg dóor yeeg toog muy dox bii moom lañ dul nangooti.
Bu mu dem de.
Gis nga dañuy jóg taxaw pour liggéey. Kenn gënuñoo bëgg Touba, suñu dëkk la, kenn gënuñu koo bëgg. Kenn gënuñu koo bëgg, dañuy liggéey Touba. Mais nag si kaw nag maam tappale yeeg dóor yeeg yëpp dafiy jeex. Macky Sall mii laa wax fii dootu fi am dara. Billaahi bu jaratee xeex danañ mobiliser génn dem Mbàkke. Man jóge naa Touba ba Dakar. Billaahi wallaahi wa taalaahi. Tooguma di wax kenn nañ dem, mais jóge naa Touba ba Dakar dem manifester. Léegi nag bu amatee Touba fu ñu mën a taxaw danañ takku ñun ñëpp danañ génn. Amul sëriñ bee naan toog leen, sëriñ bi naan, parce que sëriñ bi li ma leen waxoon keroog, yoruñu suñu kër yi, defaluñu dara mën naa ne. Parce que ku jël ay 200 millions di ko jox état, kooku xam nga ne bàyyi say ba, te pourtant Touba gi ba pare tamit ma tegalaal si leneen. Ak nañ bàyyi tamit bu ñu waxee ñu naan jumaa yu rafet naa may ji, nañ waxante dëgg, société li koy defar mooy liggéey.
Waaw.
Ah, yow tey bu doon jumaa yu rafet rek, Dubaay day suñu morom.
Billaay.
Yeneen ak yeneen day suñuy morom. Loolu dafa, loolu taxul ñu naan am réew. Bu Touba ci kanam bii ñuy wax nii nii ñi ngi participé, Touba ci kanam lan lañ ñu mënal? Ah, lan lay wax moom lay def? Ay poste de santé yu bari yoo xam ne nit ñi fay dem amuñu luñ fajoo, ban sens la am?
Dëgg dëgg.
Ah, jeunesse boo xam ne dëkk bi amuñu lu ñu liggéey, loolu ban sens la am? Xam nga def gis nga léegi nit ñi ñoo yeewu ji, xale yi yeewu nañ.
Alhamdulilah.
Fii kenn mënatuñoo nax. Fii kenn mënatuñoo nax. Man mii di wax ak yow, billaahi wallaahi wa taalaahi, dama fi laa juddoo laa la wax, yaroo fi, màgg fi, te li nekk ci man jàppal ne moo nekk ci jeunesse bi yëpp, parce que seen biir laay nekk, ñuy toog di waxtaan, di wax li ñuy metti. Bass Abdou Khadre mii amul benn reste biir Touba, xale yu tuuti, parce que xam nañ lim nekkee, dañu waxante dëgg. Kon am na yoo xam ne nag moo fi jeex, dañ ko dul nangooti. Fii léegi xeex la laaj. Billaahi wallaahi amatul benn sëriñ bu ñuy téye toog leen. Couvre-feu bi fii génn nañ commencé yëngal Touba, ñu ne sëñ bi nee na ngeen toog naa nga ma am si ñoom commencé génn, ñu jël ay xale di leen former, di leen dóorloo ay nit. Nañu bañ, nañu bañ. Sëñ Touba kenn bañu ko, sëñ Touba amul noonu, kenn ŋàññi ko. Ñii ni ŋàññi mooy ñi fi nekk te nekkuñu si li sëñ bi nekkoon. Nañu wante dëgg. Ah, man képp ku ma déggal kuñ ci solo tani di la xeexloo, bañal. Xam nga lan mooy xeex bi? Nañu fexe système bu bon bii fi nekk jóge fi. Te ñoom ñëpp ci lañ bokk, ba si fii nekk di mbubboo sa sëñ beeg naa ba ci naa ñëpp ci lañ bokk. Ku si nekk nag su dul noonu, ñun waa Touba nañ ko lijjanti. Ça va, loolu la pare, parce que ñun nag bu sondee am ñooy sonn de, ñooy souffrir, ñoo fiy nekk di daw, xamuñu lu ñu yore suñ kër yi. Mbàkke Mbàkke yi nekk si dëkk bi, lu leen neex la ñuy def. Te yow mii ab taalibe, yow loolu yor ñoom ñu ñeme nañ ko jël ci yow di ko lekk di dund. Macky Sall di ñëw den jox ay enveloppe ak ay valise, ñuy defar seen avenir, di jël seen i doom, ku sa yaay feebar ñu jël ko yóbbu ko Europe sans problème, jox leen ay passeport diplomate. Ah, ñun ñoo fi nekk di souffrir, te ne ñun Touba la ñu dëkk, ñun ñoo kenn gënuñoo bëgg Touba. Lu mu laaj nañ ci dem ba jeex. Gis ngeen li ngeen nekk nii mooy dëgg. Ñun dañ leen siy fekk si. Billaahi wallaahi wa taalaahi dinaa mobiliser lu ma mën fii Touba. Xale yi yeewu nañ, kenn dootuñu nax. Lu leer laa la wax, kenn dootuñu nax, dootuñu ko nangu. Waaw, te nañ bàyyi menaces yi. Bu nit waxee ñu naan dafay nekk ma ñi nekk bi Touba di ŋàññi Touba, kan moo fi dëkk juddoo fi yaroo fi bañ Touba? Loolu nan loolu logique na?
Déedéet.
Mais li ñuy ŋàññi mooy jëfin bu ñaaw bi am si biir dëkk bi lañ dul nangooti, moo fi jeex, moo fi jeex. Maanaam léegi affaire bi féete côté, ku sant Mbàkke yaay buur, ku santul Mbàkke bokkoo, loolu moo fi jeex.
Dafa jot.
Jeunesse bi ñoo yeewu fii, amatul dara, amatul dara, dañuy dem ba jeex. Waaw, yooyu moo fi jeex. Te boo déggee ni may waxee, da ngay xam ne ñun li ñuy waxee xol la ñuy waxee. Parce que loolu li ko def mooy boo duggee si biir dëkk bi xool, da ngay xam li ñuy dund. Te li ma lay wax nii, man damaa am gëm-gëmu di la woo di ko wax, mais jàppale fi may toog nii, ñi may wër samay morom rek ñoo fi ne, ak ñoo xam ne sax ñoo ma mag, te li may wax nii la ñuy wax. Kon affaire bi nag léegi ñii li leen di déranger ba ñuy former ay di naan dóor mooy xam nañ ne jeunesse bi yeewu nañ fii, kenn nelawatul. Waaw, di toog muy dox sa waay di ñu dunde ñun, loolu moo fi jeex. Touba nag moom kenn mënuñu koo génne, fi lañ dëkk. Te insha allahu rabbi, lu leer laa la wax, Touba gi dinañ ko defar lu leer. Ñun jeunesse bi ñun ñoo koy defar, billaahi wallaahi wa taala. Kenn dootuñu nax.
Jërëjëf.
Waaw, xeex nag lu mu laajati nag, même bu jaree ñu jël suñuy oto, danañ génn dëkk bi dem fu mu ko jaree, danañ ko fa defi jee. Mais fii moom lu leer laa la wax, jeex na.
Maa ngi seen Maa ngi seen ginnaaw.
Jeunesse bi yeewu nañ, jeex na.
Li ma lay dollee yokk daal, xam nga mooy lan? Bu leen jóg ci di waxtaan, waxtaan leen, déggoo leen, fexe leen ba am complicité seen biir.
Gis nga avant may dugg nii, lii ñu ngi koy togg.
Yàgg na te billaahi laa la waatal, lu leer laa la wax. Fii ñun si arrêt yi la ñuy dem. Boo demee li ko commencé, ñi may waxal ñu dëkk Touba xam nañ ko. Boo demee ay arrêt mbaar ya laa la wax, ay xale yu ndaw yoo xam ne 16 ans la ñu am, 15 ans, jànguñu, ay sareetu mbaam la ñu yor di souffrir seen yaay yi. Nga dem fu mel ne ay Baxdaat, wala nga jàpp ay Allié, wala nga dem ay côté Tindodi, ñoo xam ne seen kër yi ay sàkket, ay drop la ñuy jël di ko waralee seen Touba. Duñ jël fi bon, dañuy dem si biir biir bi. Mais yow am na foo xam ne dinaa jël ay vidéo yónnee la ko, sa yaram day daw. Ah, bu ñu waxee ñu naan Touba ci kanam, ñi def ay poste santé, ñi def ay nangam, mais poste santé yu nit ñi amul luñ fajoo, ban chance la loolu, ban njariñ la am? Ah, li ñu war a wax mooy li ñu war a xeex Touba mooy Mbàkke Mbàkke yii laa toog muy dox gii lañ war a jóg, ñu futteeku liggéey yi, ñoom Mbàkke Mbàkke yu ndaw yi. Ba pare beneen bi si sax tamit mooy, ah, li si sax mooy affaire yi maa waaw yii moom jeex na tàkk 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 ji, kenn dootu ko fi nangooti, dootu fi jàllati moom. Lu leer laa la wax, parce que ñun yeewu nañ te billaahi lu mu laajati dañuy jóg. Parce que man nag ak samay morom nag laa la wax, si biir dëkk bi ñun takku nañ pour taxaw. Waaw, ñii nag mooy waa Xidmatul Xaadim yi nag, maa ngi leen di woo. Gis nga ñoom nañu yeewu, li ma leen doon wax ci am nañu ma si gis. Nañu yeewu, bu leen kenn bëggal gënal seen bopp. Sëñ bi lii ñu nekk nii, sëñ bi santu leen ko, sëñ bi xeexloowul kenn, xeexloowul kenn. Sëñ bi ba muy dem si géej gi ak ba muy dem beneen ak beneen ak beneen, amoon na ay mag ñu fi bàyyi, tëkkloowu leen ay, jëlloowu leen ay jaasi, jëlloowu leen ay xeer. Dañu waxante dëgg. Ah, ba pare yow ñin lay dalloo, yow ñooñu say morom yi jullit lañ. Ba pare ñin lay dalloo ñooñu fii da nga fay dégg kenn ku ñemee taxaw di ŋaaññi sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa kan moo ko bañ en tant que wali? Yow moomu ji kenn gënu laa bëgg Sëriñ Tuubaa. Mais xam nga lan mooy wax ji léegi? Dafa am loo xam bu jàngat amaatee, li jar a xool mooy ñi fi nekk léegi, est-ce que yàquñu ko ba tax kuy ba tax ku war a yeb sëñ bi yeb sëñ bi? Parce que ñi fi nekk léegi yàq googu si turu sëñ bi la ñu bëgg a mbubboo di ko def.
Ngok.
Di ko def. Touba gi fii ma ne la Mbàkke Mbàkke yi li ñuy tere si biir dëkk bi, ñoom ñoo ko fi sañ di ko fi def. Ah, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ay yor ay pistolet sans këyit, ah, ak leneen ak leneen. Boo yow sa jabar bu génnoon su xeesal ñu téye ko, te ñoom seeni jabar xeesal ba weex tàll. Te li ma lay wax nii, ku dëkk bi Touba bu fekkee mi ngi may dégg, su àndu si li ma wax na dugg dindi ko, ma tegal ko lu leer nañ, parce que man lépp laa xam. Te dama ne la jiji maa la ko wax fii, lii moo fi jeex, dafa jeex, maanaam jeex na tàkk. Ñun jeunesse bi dootuñu ko nangooti. Jeex na laa la wax, jeex na, dootuñu ko nangu. Mbàkke Mbàkke bu yaakaar ne léegi dañ fi ne di dox si suñu moyen yi wala di ñu utiliser wala di ñu dunde dootu, parce que man ak samay morom yëpp takku nañ pour jële fi loolu, te dafay jeex nag, dafay jeex de.
Maa ngi seen ginnaaw. Waxal ma gars yi, maa ngi seen ginnaaw.
Ci temps bi waaw.
Maa ngi seen ginnaaw.
Waaw, maa ngi jégalu bu baax ci temps bi.
Yee, yow kañ boo bëggoon sax ñu pelloo ba fajar. Ma ne soo bëggoon sax ñu pelloo ba fajar.
Wax nii nag, jàppal ne samay morom yëpp ñu ngi sama ginnaaw di ko déglu, di dégg, ma leen di waxaale li nekk seen xol nag. Te parce que fii dafa nekk dëkk boo xam ne nag xeex bi dafa metti, yombul, parce que boo waxee ñu lay menacé, bu ñu xamee fan nga dëkk ñu ne dañuy taal sa kër, affaire yu ñàkk fayda yu affaire con yooyu moo fi jeex. Parce que ñun ñi ñëpp Touba moo ñu ñor. Man tey jii su may voté Touba laay voté. Suñu mairie bi bu paree dinaa duggaat si yeneen ñu gën a yaatal suñ côté mairie bi nga xam ne sëñ bee ko fii teg, Abdou Lahad Ka, nga xam ne jëriñul dara dëkk bi. Yow Touba ji li fi nekk lépp sax ni da koo mën a wax, te boo ko waxee ñu ne nangam. Mais affaire bi dafa jeex, ñun jeunesse bi jóg nañ takku, lii dafiy jóg, te ñun ñoo ko mën a liggéey nag, kenn mënuñu koo dindi. Sëñ Mountakha ma nga toog fam toog, ay ñi ko wër tey jii am na fi ñoo xam ne ay kilifa fii, am na fi nag kilifa yoo xam ne gonga laa leen wax, ku mel ne sëñ Cheikh Saliou tey, mu sëñ Saliou tey amul luñ koy wax, macha Allah. Pourtant day gis ay espace yu baax di ko jënd, lan la koy def? Da koy def jumaa wala jàkka, dafa tax ñu ŋàññi ko. Mais da nga fay gis sax koo xam ne fii yow tey jii sëñ Bass mii moo la ëpp suuf, gën la koo bëgg, ñeneen ak ñeneen noonu. Ñooñu ku lay yow ku lay kuy xëccoog yow suufu àddina, di nga ko yaakaar suufu àllaaxira ëllëg. Dañu waxante dëgg.
Xalaatuma ko de.
Ku la gën a bëgg àddina, gën la koo bëgg rek laa la wax, est-ce que yow kooku di nga ko yaakaar ëllëg? Te Mbàkke Mbàkke yu ndaw yi yëpp mooy loolu. Man damay jóge fii dem Dakar, dem naa si benn resto boo xam tase naa fa benn Mbàkke Mbàkke boo xam surtout kilifa gu mag la fii. Keroog ba ma demee ba ma ñëwee fii, ma koy nettali sama gars yi, ma ne leen ñoom daanaka sax ñu boo tax suñu daal sax moo leen gën. Dañu waxante dëgg. Ah, mais fii yooyu moom affaire nappaate yeeg xuppaate yeeg sëñ bee fi wax nangam moo fi jeex. Ñun ay xale lañ. Sëñ Muntaxa tey ji ñun li ñu nekk nii di ko xeex, bu fi sëñ bi ñëwaatoon si loolu lay ànd ak ñun, mooy lu jëmale Touba kanam, jeunesse bi am liggéey, xam nga mën a defar suñu dëkk, looloo ñu ñor. Mais ay Mbàkke Mbàkke ak affaire yi di féete côté topp ay sant yooyu moo fi jeex, dootuñu ko nangooti.
Du dem de.
Waa xit mu xade bu xale yi nag maa ngi leen di yee bu baax, nañu yeewu, bu leen kenn solooti tamit di leen xeexloo, nañu yeewu. Xam nga xeex bi mooy lan? Mooy ñu ñaf ndey Macky Sall mu jóge fii. Leneen amu fi nag, leneen luñ fi jéem a xeex, Mbàkke Mbàkke bu fi nekkati def lu ko sudul noonu ñu boole la si affaire yi, surtout jeex na de. Dañoo yeewu nag, lu leer laa la wax, dañoo yeewu. Waaw, am na yoo xam dootuñu ko nangooti. Waaw, loolu la quoi.
Jërëjëf Yàlla suñu.
Waaw, xam naa après dinañ gën a yaatal incha Allah.
Incha Allah, kontaan naa, kontaan naa, kontaan naa.
Jàppal ne fii moom li ma la wax moo fi ne, te li may wax nii lu mat ay jeunesse Touba ñu bari ñoo ngi sama ginnaaw, te man fu nekk laay dem, tooguma rek di wax.
Arrêt ak par arrêt, ñi may wax nii, bu dee ñi ngi may dégg xam nañ ko. Damay def ba Tindoo di jàpp ay allié Baxdaad, dem ba côté Mbàcc Baar yi, fu nekk dama fay dugg, ay kër ñang, dem ay Daaru Marnaan, fu nekk xam naa la fa xew. Billaahi, jeunesse bi foo dem dañu leen di yërëm. Ay arrêt la ñuy def, di jël ay sareetu mbaam di si koccaas, dëkk bi amul dara. Keroog maa ngi dégg benn waaye bu ne sax màggal Touba bu desee 3 fan la dëkk ba di neex. Touba sax léegi.
Oh oh, waay, ku woote waay?
Bu desee 3 fan sax coono lañ. Mbàkke Mbàkke dafa seen avenir, bàyyi taalibe ñoom di sonn. Bu dëkk bi jàllee 2 fan nag moom kenn dootu amati sax loo lekk. Touba dara dafay am lu dul coono, te kenn teguñu ko ku dul Mbàkke Mbàkke yi ñuy wax nii. Yooyu moo fi jeex de.
Da ngay xool lii.
Dafay jeex tàkk nag.
Maa la ko wax.
Waaw, loolu la quoi. Te man te li ma lay wax nii lépp nag, képp ñi dëkk Touba ñu bari ñu ngi may déglu, parce que fii sama gars yi ma lay wax nii yëpp dañu lay déglu.
Wallaay.
Te barke alxuraanu karim, li ma wax nii dama ko wax ci xolu jeunesse bi laa ko waxee. Waxuma ko, mais dama ko waxewuma ko sama bakkan, dama ko waxee ci xolu jeunesse bi ak li leen naqari, loolu laa wax. Waaw, yooyu nag jeex na tàkk nag. Dama lay xamal ne jeunesse Touba bi ji yeewu nañ, lu leer laa la wax. Yeewu nañ, ànduñu ak Macky Sall, gëmuñu Macky Sall, wóolu wuñ ko, dañoo yeewu. Fii lañ ñu doon jàpp jeunesse bi, di leen nax, di leen dugal si ay Idrissa Seck. Idrissa Seck tey mi ngi nii, kooku jaam la, ak keneen ak keneen. Genre léegi tey loolu lépp lu tax ñun di siy dugal ak di ñu ko gëmal ay Karim Wade mooy système bi. Système bi mooy kooku fi continuer toog la Ablaye Wade nekkoon ak ñoom, keneen ak keneen noonu lay continuer ak ñoom. Loolu nag moo fi jeex. Ñun ñoo ko nangoote, dañoo yeewu.
Bu leen ko nangu de. Bu leen ko nangu de.
Dañoo yeewu, duñ ko nangu. Da léegi dafa jeex tàkk, barke alxuraanu karim. Te xoola arrêt yi ma lay wax ni yëpp dama fay dem di fa fréquenté, te bu soobee Yàlla jeunesse bi dinañ yeewu, lu leer laa la wax.
Yow kañ del bàcc, del bàcc foofu rek may bàcc fële, del bàcc foofu rek may bàcc fële.
Incha Allahu rabbi, waaw.
Waxal booy yëpp daal maa ngi seen ginnaaw.
Jeex na tàkk ji fii, barke alxuraanu karim, yeewu nañ te dañuy gën a yeewu nag, lu leer laa la wax. Parce que man mii di wax ak yow nii tey, si sama génération am na yoo xam ne amuñu woon fi taxaw di wax lii, mais dañoo dem ba xam ne fi affaire bi du dara, du dara lu dul lan mooy dëgg rek mooy taxaw nag. Te dëgg-dëgg au tout tard tamit dëgg kese mooy mujj. Ah, mais bëgg fee nekk ay Mbàkke Mbàkke di ñu dunde, di dunde dëkk bi, di mbubboo sëriñ bi, di wax loo xam ne naka su du noonu, nekk si dëkk bi di yaa saa yumbe, di fi def lu leen neex, looloo fi jeex. Te bu ñu paree si lii ba jeunesse bi gën a takku si mairie bi lañ jëm. Lii lépp dañuy taxaw pour lijjanti. Abdou Lahad Ka tous defu ko fi.
Maa la ko
Barke alxuraanu karim. Ah, ak yeneen ak yeneen. Touba si kanam bii ñuy wax nii nii nii, sawaay suñuy alal bisaa suñuy alal, parce que ay tabax ay poste de santé wala dem si koñ yoo xam ne yow sax tali ya nga fay def amul benn rendement jeunesse bi, parce que jeunesse bi amuñu sax dara. Yow amuñu liggéey, amul lu ñuy jàpp, amuñu dara. Nga jël ay hôpital defal ko fa ñoo xam ne sax Mbàkke Mbàkke ya fay taxaw di faral. Même yow boo demoon di rang, bu la fa Mbàkke Mbàkke fekkee fa la lay bàyyi dem yoonam.
Mais da ngay xool
léegi yow dèjà yow amoo loo fajoo, ñaar dërëm boo fajoo amoo ko. Loolu ay hôpital yu bari te amoo loo fajoo, ban sens la am? Ban sens la am?
Te diggoon leen àllaaxira, te diggoon leen àllaaxira.
Ah, waaw, ay jumaa yu rafet, naan ay jumaa yu te yow jumaa yu rafet, loolu sax moom dama koy wax ci tariixa yëpp. Gis nga tamit ni Touba taxawee, maa ngi woo booy Tiwaawoon yi nañu yeewu.
Maa la ko
leer laa la wax nag yi di ko wax ay waa Kaolack yi, ñoom ñëpp laa wax nag nañu yeewu, parce que yemale wu ma ko Touba kese. Ñun xëy na nag man fii laa miin, fii laa xam, fii laa mën a yem. Mais en tout cas comme léegi am na ay jeunesse yoo xam ñu ngi ñuy déglu, maa ngi leen di soññi nañu takku. Gis nga lii buñ ko continuer, barke alxuraan ke suñuy doom ëllëg du ñu tekki dara si réew mi. Maanaam fi ñu nar a jëm moo baaxul, mooy ku sant Ñas ñu siggi xool la, loo bëgg am ko, ku sant Mbàkke loo bëgg am, ku sant si loo bëgg am ko, ku sant Jóob wala ku sant Seen wala ku sant Faal daal bokkoo. Loolu mooy lan?
Du mën a ne.
Loolu mooy lan?
Du mën a nekk.
Lii moo fiy jeex nag, lii moo fiy jeex tàkk tàkk tàkk. Mooy réew mi ñun ñëpp a si bokk yem, santul Mbàkke, santul si, santul Faal, dafa war a leer.
Na leer de.
Dafa war a leer maanaam voilà affaire bi nag, xeex bi nag moom man maa ngi si woo nag yeneen dëkk yi comme ni Touba. Touba moom taxaw nañ, ñun jeunesse bi billaahi yeewu nañ te kenn dootuñu nax, lu leer laa la wax nag.
Te jëf yow.
Waaw, kenn dootuñu nax, waaw.
Jërëjëf waay.
Ok, maa ngi jégalu bu baax ji. Kontaan naa trop.
Sama xol sedd Sama xol sedd na.
Waa kay, merci.
Sama xol sedd na, sama xol sedd na.
Waaw kay, jaajëf.
Jaajëf, jaajëf, jaajëf.
Jaajëf waay.
Jaajëf waay.
Ok.
Lii da ngay xool lii. Gars yi, may leen ma tuuti, bu kenn dugg, may leen ma ma savouré tuuti, ma gunge ko ak waaye kuy woote da leen ma may ma savouré. Zo may ma ma savouré ñëw.